Asalaamaaleykum. Maa ngi ñaan Yàlla mu jëlee feebar bi ci nu mu gën a gaawee.
Am naa ci ay solution sarax yoo xam ne.
I wax loolu.
Man Ajaratu Daba Boy maa ko wax.
Bu amee da nga fekk affaire ndëpp wala affaire tur ba nga fi wax ay sarax.
Coronavirus bi laa wax.
Déglu leen, jàmm la.
Waa Mora, lu xew?
Ma nekk di yóbbu ay gars.
Gaa yi lan?
Rek lu mu tudd quarantaine quoi.
Yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Te Mora kafoon ni.
Rek dama leen doon nax.
Waa mère, yow foo teg ne mën nga fi jëlee feebar bi?
Sama xam-xam.
Xam nga ni da ngay fen.
Waa mère Daba, yow lan nga xam?
Duma werante, nañu dem tàppe ma.
Te yow mère sax, fan nga teg ne ñun dañoo war a génne ay sarax?
Borom réew mi mooy laaj sarax.
Borom réew mi xanaa moom dafa amul tur.
Borom réew mi du nit, Yàllaa ko sàkk.
Waa mère, te doo bàyyi docteur yi ñu faj feebar bi mu gaaw fee jóge?
Wala jàppee dëgg, docteur du la gis ba di la faj.
Déglu leen, jàmm la.
Waa Mora, lu xewati?
Nekk di yóbbu ay gars kii rek lu mu tudd quarantaine quoi.
Te Mora kafoon ni.
Rek dama leen doon nax.
Waa Mora, xanaa booy def vidéo sa jabar bu sa nekk sa wet.
Lu soyoon ci sama jabar?
Man damay laaj rek.
Loo lijjanti sa jabar yow, loo lijjanti sa bopp it waay.
Bàyyi ñu def suñu bilan.
Mën ngaa def 100 bilan.
Mu ne.
Dem réew ak réew.
Mu ne.
Dem dëkk ak dëkk, da koy nëbb, duñ ko gis. Boo génnee sarax rek, soo yeggee tubaab bi ne la lii la dal.
Kon yow def nga jàng.
Waa mère booy, yan lii ñoo laaj sarax?
Côté palais.
Ak fan?
Dantec ba CTO.
Waaw.
Côté principal, ñoom ñëpp ñooy laaj sarax.
Waa mère booy, buñ saraxee ba pare nag, lan mooy xew?
Ñoo am jàmm.
Waa mère booy, buñ lànkee bañ a saraxe nag?
Kenn ku ci nekk rek loo gis yow.
Waaye mère, lan ngay waxe?
Allaay waxee, du ma waxantu, dañ may dig.
Waa mère, léegi wax ñu sarax bi ñu xam ko.
Nañu ma wóoral 7 fan.
Mu ne.
Li ma bëgg a wax sax du ma ko wax.
Dëgg dëgg mère, yaa ñeme li ngay wax.
Ragal du jëm guy, fi ma jëm dama koo ñeme.
Waa mère, bali dal Salbe du la dal.
Ko du ma salbe bu ma dendaleeg salbe.
Wallahi wa tallaahi, daraje la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, feebar boobu dugg Sénégal, man Selbé Ndom maa la ko.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam sax.
Mais yéen a bokk li ngeen di liggéey.
Salbe du man te du ma moom.
Waa Salbe, yaa ngi dégg mère booy li muy wax de.
Def leen ma ni ma Yàlla def mu noppal.
Pourtant yéen a bokk palmarès de.
Bokkuñu palmarès, ki ma àndal àndul ak salbe.
Ah bon?
Su ngeen ma deful ni ma Yàlla def mu jaaxal leen, chaque jour ma jaaxal leen.
Ay ruube rek la mën a doon de.
Naka jekk.